Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alladi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbi wa hamadi salaatu zil asi azim samadi. Mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu seetaan ci Espace TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, di sant Yàlla, waaye tamit di sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xamante ni mooy suñ jàmbaar ji liggéey yoon ñëw indaale ñu sëriñ ci bu rëy bii. Tey nag ñu ngi nii ci activités yi nga xamante ni ñu ngi koy ànd saa su ne ak yéen ci wàccaay, waaye tamit ci màggal bis tukki bi nga xamante ni ci la sëriñ bi demoon ni xaritu yooma sabti, dégg nga, saa menal asar li xidmatil muxtaari fii sëri safar. Tey nag ñu ngi toog ak sëtam bu baax bi nga xamante ni kuy sa bàyyi sëñ Fallou rek doy na aw tàgg, ndax sëñ Fallou moomu moo joxoon léppam sëñ Tuubaa ci bis bi. Sëñ Fallou moomu moo waxoon sëñ Tuubaa ni ko, moo waxoon nit ñi ni leen sëñ Tuubaa mii ngeen xool yaara ay man mis la seyxii mëhlan fala sataraaw, yéen ñiy xool di wutal nennandoo ku mel ni sëñ Tuubaa mi amul nennandoo, moom mi jaayoon léppam di nekk taalibeem. Waaye ñu ngi toog sëñ Sërif mi nga xamante ni dogit la ci moom di leeru sëñ Fàllu, ñu ànd ak moom ci wàccaay, waaye tamit ànd ak moom ci ni ñuy dundee màggal gi. Xam naa toog nañu ak sëriñ bi, du ñu gëddal, ndax sëriñ bi jàngale na woon ci naju nii, maanaam boo toogee sëb sëriñ kamaytil wudiya bayna yadi asili tantafian, da ngay mel ni néew boo nga xamante ni dañ koy teg ci kanamu ki ñuy sagg, ki ñuy sagg fu mu ko jëm rek fa nay jëm. Kon ñun duñ am fenn fu ñuy jëm, xanaa dañuy siyaar baax di nuyu mboolem taalibe yi ci mobilisation bu rëy bi nga xamante ni ànd nañu wuy si wooteb sëriñ bi nga xamante ni mooy bisu màggal gi. Waaye di feggoog tamit sunu xarit sëriñ Cheikh Fall mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko, di sëtu Cheikh Ibra, waaye jël ndiggam ak laxasaayam yëpp takk ko fa maamam takkoon, mooy lan di liggéeyal sëñ Tuubaa, def ko muy guddeem ak bëccëgam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, ziar di ko ziar baax Fall Ndiaga nga xamante ni suñ jéego yi ñëw fii ci moom la jaarale. Waaye duñ guddal ci lool rek, dañuy jox sëriñ Cheikh mu ubbil sëriñ bi, ndax ku gis sëriñ bi ci jamono ji xam ni mu ngi ay projet yoo xamante ni mu ngi ko bëgg a liggéeyal maamam, ndax musée bu rëy bii nga xamante ni mu ngi ko bëgg a taxawal lépp rek ngir toppaat jeexitali sëriñ Tuubaa ak toppaat trace yi ak archive yi nga xamante ni ba woonu ci sëñ Tuubaa di barkeelu ci taalibe yi. Loolu sëriñ bi mu ngi ci kanamam, te mboolem ko xam sëriñ bi xam nga ni loolu projet bu rëy la boo xamante ni bokk na ci sëriñ bi di soññee ak lim dox jëm ci taalibe yi. Kon duñ guddal, dañuy jox sëriñ Cheikh mu nuyoo ci kàddu yi sëriñ bi, bu ñoppee ñu barkeeloo taataan sëriñ bi ana lan lay wax murid yi. Sëñ Cheikh Fall, kàddu yaa ngi noonu, Fall Ndiaga.
Jërëjëf maam Serigne Thioune, di la sant ci sa teewaay bi nga def fii ci kanamu ku baax ki di Serigne Serif Mbacké mu Cheikh Amadou Fadal. Ñoo ngi lay siyaare bu baax Mbacké, di la ñaanal Yàlla yàggal la fi ba naal yii nga naal ne ko maam Serigne waxee léegi ngir bëgg koo liggéeyal sa waajur wa, sa borom defal la mu yegg. Doy na sëkk ak sant Yàlla ci fii ñu toog di waajal bis bi nga xam ne moom lañ dëdmal muy suba. Ñu ne kan moo ko woote woon ginnaaw bi ko waajuram sa maam joxe ndigal ne damaa bëgg maanaam bis bii nga xam ne tukkee naa ci ba suñ borom defal ma ci li ma defal ma di ko sante Yàlla. Ñu ne kan moo woote bis boobu fii ci Touba, ndax sëñ bi njaareem la ko digle woon. Waaye sëñ Fallu moo ne damaa bëgg noonee penk bu mel ni sow bi mel ni. Mbàkke tey sow bi mel na ni ñëpp yaakaar naa ne tey ku ñëwutit sa xel a ngi ci Touba, ñu xam sa taxawaay tamit ci liggéeyub Sëriñ Touba bi. Comme ni nga ko waxee léegi, mu naan nag projet boo xam ne yitteel na ko lool, te di fàttaliku bu baax te di sàkku ñaan ci suñu jàmbaar joojee Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñ borom dolli ko yërmande foofu mu nekk. Mbàkke nga ñaanal ko, ndax ci sa yitte ak ci sa woyof ak ci sa mbaax bi nga naalee liggéey bi ba nga demee ci sëñ Muntaxa doy na sëkk. Waaye da nga ne ku dem ca sëñ Touba boo fa jógee demal ca Cheikh Ibra, ndax mooy bunt bi sax nga waxoon. Bunt boobu nag nga demoon muy Serigne Cheikh Jëmb, àdduna mooy wane boppam bis bu set. Yàlla def na bawoo ko na fi, waaye léegi rek yaa ngi ma koy fàttali ne ma sëñ bi kat keroog bi may dem ci moom ñaanal na ci, te ñaan googee tey jii taxawaay bii ci la bokk Mbàkke. Kon ñu ngi lay ñaanal rek liggéey bii nga xam ne mooy musée bii nga xam ne mooy musée de Serigne Touba di mouridisme, bu noppee ñëpp xam li fi sëriñ bi bàyyi ci wàllu patrimoine, waaye ci ay barkeelu yoo xam ne bëgg nañ koo gis, ndax tey yaakaar naa ne am na ñoo xam ne tey ci àdduna bi ñun dox nañu tuuti, am na ay musée yu visité, ñoo ngi dagg ay billets avion ci distance yu sori. Boo demee Turquie yaa ma fa gën a xam, tey am na ñuy dagg ay billets di fa dem di xooli Bagage ya nga xam ne moom la fa yonent bi bàyyi, te tey jii loola rek moom nga bëgg a dundalaat ci sa yoonu maam yi ba tax nga bëgg a taxawal projet bi. Waaye tamit di la béggee bu baax ci bis bii nga xam ne mooy sa bisu maam bi. Jërëjëf Mbacké.
Bismillah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yaa mbokki taalib yi nga àndal, sëriñ Cuun ak sëñ Fall Male, di rafetlu taxawaay yi nga xam ne naka jekk moom ngeen di taxawee ci yoon wi ak ci kër Cheikh Ibra Fall. Loola lii firnde la ci tey jii. Ni nga ko waxee léegi, mbir mi weesuwul rek bëgg a gën a mën a wane sëriñ bi ngir nu gën ko mën a jariñoo. Moo taxoon ñu xalaat kër barkeelu yi. Buñ ko xalaatee itam wax ko Sëñ Muntaxa, mu rafetlu ko lool, ñaan ci ànd koog nun, ndax wax naa fi léegi ne nii nuy doxee kat ku ko gis xam ne du suñ ngóor, waaye Sëñ Muntaxa moo nu bàyyi ci saayir, bàyyiwuñu ci baatin rek, moo tax nu ak si fii tey. Ni nga ko waxee itam, Yàlla dogal na keroog boo ma jógee ci moom ba mu joxe ci ndigal, dama ne nag kon mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ca jamono yi muy metti, ca jamono yi muy xat, ñooñee ñoom it kenn ku ci ne dafay am département boppam. Cheikh tàmbaleeg Cheikh Ibra Fall, ni nga ko waxee léegi, man maa ko wax, maa ne mooy buntu yoon ndax mooy Baabul Muridiina. Ci lañ demee ci sëñ Cheikh Jëmb, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram. Te moom fii ñuy waxtaane sax dafay am ay mandarga, ndax ci suñu gannaaw jumaa jee fi ne bañ koy liggéey kenn mënu ko ci woon, moo si mu raminte. Kon nag loola bu nu waree waxtaan ba àgg ca loola di ko defe ko fii, loola du ak neen, mbirum baatin la. Kon nag Yàlla yokk ay leeram bu baax, te ñi fi des ci waa kër Maam Cheikh Yàlla bàyyi leen fi, bàyyi nun ñëpp ba yéen yi yàgg, bàyyi fi xalifa bii fi ne muy sëñ Amdi, waaw, ak mboolem njaboot bi. Waaw, loolu daal moo bañ fa ñëwee keroog it ba mu ca ñaanee fa saase yëg nañ loo xam ne xam nañ ne bu egsee fi te ñaanam googee moo ko indi. Waaw, Yàlla dogal na it muy tawfeex, ndax daanaka fi ñu demagoon ci kilifa yi bëriwut, te moom la ci moom lañ njëkkee. Kon ndekete waa sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra dogaloon faaw nu dem ci moom ba gis ko, mu door laq suñuy bët. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. Kër gi nag ni ma ko waxee léegi rek, moom li muy wane rek mooy jëmmal mbirum sëriñ bi ak ñam ànd mag ñu baax ñam àndaloon rek. Waaw, fii ne liñ bëgg bu noppee maam Cheikh dana fa am janax bu mag boo xam ne lépp ak ñam àndaloon moom ci boppam ak ku liggéeyam lañ ca sañee feeñal te man ko lépp daañu ko feeñal bu soobee Yàlla. Ndax bu feeñee rek nu jariñoo ko, àdduna jariñoo ko, te boobaa mu matale ñëpp. Loolu daal mooy wax ji ci gàttal. Ne ko sëriñ bi waxee rek, te moom lu mu ñaan suñu borom nangu na ko. Ihfaz mataaya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad. Mboolem li mu fi bàyyi ci ndono, yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga dencal ma ko ci saat gi nekk ci samadu. Te lu mu ñaan am na ba noppi. Woyoo bëkk dem lan dajeeg moom, waaye xam nañ ne kon ndeke noonu noo ngi doon dox ci ndigal te yëgunu ko sax foofu. Rawatina nag bi sëñ Muntaxa boole lépp nangoo doon nangu ko yilif, nangu ko yiir, nangu ko ànd ak noonu. Kon suñu xel dal na ci bu baax. Ñu ngi leen di sant leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye sëriñ bi xanaa duñ sax laaj, waaye ngir ñu leeral ñi ñuy seetaan, ndax musée yi yàgg na am ci histoire sëriñ bi. Musée bi dana am enseignement wala archive lay doon rek boo xam te dañ koy exposé ngir ñu xam jeexital ak jaar-jaar ak lenn lu ne ñu xam ni lii ci sëñ bi la jógee, wala day am ay enseignement wala beneen projet ci beneen fànn ci wàllu àdduna da ci am wala.
Boo xam nga musée moom fii ne boo demoon seeti ko ci internet laaj lan mooy musée, li ngay gis ñaari baat rek la, mooy dajale ay bagages fi benn barab ngir mën koo woon mbooloo mi. Ñaari rek lañ la foo ko mën a seet ci internet rek, ci dictionnaire. Waaye nag sëriñ bi moom daa wuuteeg ñëpp ci lépp. Waaw, nu jàpp ne loolu buñ ko defee tawfeex ji ci am nag mooy daje gi mu dajeeg jàngukaay bii sëñ bi defar mu waaj àgg université bi. Bu ko defee képp ku bëgg gëstu ci yoon wi.
Nga xamante ni historiquement dañuy am ay maanaam ay patrimoine historique yoo xamante Da nga koy mën a gis.
Waaw, mooy lee ngeen gis ne rek. Waaw, ndax ndab yee ngay gis, ndab yee ngay gis ak gaal yee romb na 100 at bi yàgg. Waaw, te ni ma ko waxee léegi rek, day loo xam ne du rek barkeelu yi rek, maanaam day lamboo lépp lu yoon wi mas a def, lu ci mas a xew te muy lu war a génn dañ koy génn. Bu ko defee nag ki bëgg gëstu nag mooy ñëw nag seet li mu soxla, wet ga ko ñor.
Nga xam ne ki nga xam ne daa bëgg a def thèse wala doctorat ci Maam Cheikh, bu ñëwee ci département bi nga xam ne moom lañ jaaree Maam Cheikh Fall, wóor na ma ne lim soxla lépp dana ko noonu lañ koy toppee ba lépp àgg. Kon dañuy exposé rek, waaye nag ki bëgg a jàng nag bu te itam xam nga mbir mu ne moom kenn ku ne yaa ci am soo gisin. Fii ne këll bee may xool la ma ciy gis ak di ko ci yëg mën naa am bokkut ak li nga ci yëg. Bu ko defee dañuy bàyyi rek nit ñi kenn ku ne yaay seet nag la la ñor ak wàll nga bëgg a féete ak nga bëgg a jëm nga jëm. Moo tax wàllu jàngale gi day xaw a kii, ndax jàngale moom da nga naan lii lañ war a def, lii war a su ko def. Nun nag àggunu foofa, dañ naan la lii moo fi ne. Waaw, ndax xam nga fi mu ne da ngay gis kuy tari Faatiya, am na ñoo xam dañ naan xayril maxdubi alayhim wala daalliin, am na ñoo xam dañ naan xayril maxluubi alayhim wala daalliin. Ñaar yëpp fay na rek. Maanaam kon jàngale wul noonu, dañuy wane rek li fi am. Kenn ku nekk yaay seet ñàngan ma ngi ca mën a def. Jërëjëf.
Kon mbokk yi ñoo déggandoo jotaay bu am solo bi nga xamante ni fekkoon nañu sëriñ bi ci wàccaay màggal gi ak taalibe yi, waaye tamit gis nañ tamit organisation ak wàccaay wi nga xamante ne mu ngi ko amal ci liggéey maamam bi nga xamante ni projet bi ne ci kanam daa mel ni sëñ Cheikh bu ñuy wax dañ naan mooy musée bi. Musée bi nag œuvre historique lay doon, œuvre historique. Historique nag buñ ko waxee sax biir ci biir day dugg artistique da ci dugg, ndax ku gis këll yee ak laxasaay ak dàll yi xam ni lee ay jeexital la yoo xamante ni barkeelu ci am na lu muy def ci nit, ndax albaraka lil mutabarikiina ta waa man yuazim xurmaatillaahi fa huwa xayrun lahum. Képp ko wormal wormay Yàlla yool bi ci la jëm. Kon lii ab woote la wax dëgg fa Yàlla, waaye soññee la bu rëy ci ñu xam ni ndake la woon rek moo wun ni Sëñ Tuubaa. Kon mi ñuy wax naan jugu fi jugu fi, ndax lii ay ndonam nag yu fi baax. Kon ñu ngi sant bu baax di ñaan sëriñ bi sëriñ Sërif Yàlla na ko fi borom bi gën a bàyyi ba naal yi nga xamante ni mu ngi koy liggéey yëpp ñu ànd koog moom ak taalibe yëpp. Di sant bu baax wax dëgg fa Yàlla suñu xarit suñu sëriñ bi nga xamante ni moom daal mention spéciale laa koy wax, waaye di ziar bu baax tamit sëñ Souhaïbou Fall mi nga xamante ni moom laa àndal mu sëñ Fall ab Sakkoor. Kon nii lan àndandoo ak yéen ci jotaay bi sëñ Sërif. Kon dañ leen di dégtal ci yeneen jotaay. Jaalallahu min allazina yastamiuna xawla fa yatabi ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.